Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokku Wéeruwaay, ñi ngi siyaar ñëpp ñi nga xam ne ni tey yéen ngi seetaan Wéeruwaay TV. Tey nag ñu ñëwoon fii si Ñaari Tali, Grand Dakar Biscuiterie, dañu seeg fii ki nga xam ne ni tey mooy Fara. Ñu ràññee ko lool si wàllum culture. Fara, ñu ngi lay ñuy di la siyaar.
Yo man bro, maa ngi lay siyaar di la fay, di nuyu waa Wéeruwaay TV. Yo man.
Waaw, comme ni nga ko déggee noonu, tey nag Fara dañu ñëwoon dajanteeg moom, ñu war a waxtaan si li nga xam ne ni tey mooy wàllum culture. Képp ku wax culture, doon na loo xam ne ni tey dafa doon lu large, loo xam ne ni tey dafa doon lu vaste. Te si kaw loolu noonu tey Fara, tungu ne du teew ñuy nataal. Ban initiative nga am li nga xam ne ni tey mooy wàllum culture déjà si sa gox balaa ngay dem feneen?
Yo man, yo man. Bon, tout d'abord, en tout cas maa ngi bon maa ngi lay nuyuwaat d'abord. Xam nga, di la wax ni bon, laaj nga ma question bu am intérêt, bu am importance, et puis itam bu ma soxal trop quoi. Voilà, bon, dafa ça fait tombé, dafa tombé nag. Bon, ñu amoon convention ak maire de la Biscuiterie, de la commune de Biscuiterie, monsieur Djibril Wade. Bon, mu libéré ñu centre socioculturel bi. Comprendre nga, vraiment nag am nañ ci yéene bu rëy, yéene bu kawe suñu jot, bëgg nañ ko ci. Bon, parce que bon, bëgg nañ là ñu ngi liggéey ak ay, comment dirais-je, ay partenaires yoo xamante ay allemand lañ, ay waa GIZ lañ tudd. Bon, ñoo war a def tout ce qui est maanaam financement et tout. Xam nga, bon, war na am studio musique, xam nga, salle de répétition, xam nga, salle yëpp. Bon, c'est un peu vaste daal. C'est comme c'est boo demee MCU Wakaam wala nga dem ji hip hop, ni ñu ko équipé rek. Xam nga, bëgg nañ, am nañ yéene bu raw boobu sax pour def ko fii quoi, pour uniquement pour les acteurs culturels, pour les acteurs de la culture, vraiment, yow man.
Exactement, comme ni ñu ko déggee, am na yéene boo xam ne nii tey samp li nga xam ne nii tey biir Ñaari Tali, parce que bu nee Ñaari Tali dafa doon loo xam ne nii Ñaari Tali dañu doon ay artistes rek a fi ne, te ay jeunes culturels ñoo fi ne, ay ñoo xam ne nii tey dañu bëgg culture, yu mel ni Fara ak ñeneen ak ñeneen, ñu war leen di leen dooleel, jàppale leen. Mais tey Fara, yan emplacement yi nga defagum si wàllum culture bi yoo xam ne nii tey war nga ko mën a transcender à travers Ñaari Tali? Lan ak lan ak lan la laaj, ak lan ak lan la gars yi war a mën a def pour mën a ñëw si bis boobu, dimbali la, jàppale la si kàttanu Yàlla?
Bien sûr. Bon, en tout cas daal ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey ak sunu équipe, ñu ngi ciy liggéey quoi. Xam nga, je pense que bu temps bi jegee, incha Allah, dañ communiquer ci programme bi, xool ce qu'on peut faire ensemble. Mais tout à l'heure sa wax li nga njëkkee mooy Ñaari Tali, Grand Dakar Biscuiterie dafa yaatu, comprendre nga, parce que je pense que fii ndaanaan bu nekk jóge na fi, ndaanaan bu nekk bàyyeekoo na fii. Tey ku mel ne Pape Diouf la gars yi xam, xam nga, ku mel ni, comment dirais-je, ay benn grand Dame Sène, ay grand Dame Sène, ñoom Tarba, ñoom la gars yi xam. Mais Ñaari Tali, Grand Dakar Biscuiterie dafa bëri ay acteurs culturels yu fi nekk. Pour citer, am na suma benn grand bu dëkk Koñ Waalo, Bukki dañ koy wax, mooy batteuru Baaba Maal, parce que def na tour du monde. Kooku dem na fu ne ci àdduna bi. Ay Leuz Média ñi ngi fi, comprendre nga, ak ñeneen, ay Boy Aba ñi ngi fi, comprendre nga, ak ñeneen ñeneen yoo xamante ne, xam nga, maanaam quartier bi dafa riche trop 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 ci ay homme culture, ay homme de culture. Man mii sama koñ laa dëkk, ñu bëri xamuñu ma, xamuñu ne man culture moo ma defar. Ci culture laa màgg, ci laa yaroo, comprendre nga. Bon, man même génération la ak ay ñoom Simon, ay Fata, ay Fada Freddy, même génération ak ñoom, comprendre nga. Tey jii, bon, ñooñu tey jii da nga leen di tudd par force ci la musique, rawatina ci culture sénégalaise, comprendre nga ma la expliqué. Bon, pour wax la ni daal, bon, incha Allah, bon, ñi ngi ci, maanaam ñi ngi ciy liggéey, comprendre nga, pour taxawal affaire bu rëy fii boo xamante ni tous les acteurs culturels vont se sentir concernés, incha Allah.
Comme fi mu daanelee rek, ndaanaan bu ne juddoon na fi, ndaanaan bu ne mi ngi biir Ñaari Tali, Grand Dakar Biscuiterie. Kon nanu boole xol yi, jàppale ñi nga xam ne nii tey dañoo am ay projets yu noble comme genre Fara li mu am, ñu gën a booster li nga xam ne nii tey mooy milieu culturel Grand Dakar, Ñaari Tali Biscuiterie, parce que c'est très important.
Am na solo.
Tungu ne du teew ñuy nataal. Di wax ni gars yi, Fara, la mooy sa dernier mot fii si biir Wéeruwaay ak mbokki internet yi lay seetaan?
Yo man, en tout cas daal maa ngi dellu di leen remercier waat encore yéen Wéeruwaay TV, mais yéen a ngi def job bu nice, job bu extraordinaire. En tout cas maa ngi leen di encourager. Incha Allah yéen dama leen di def ay partenaires, incha Allah, pour projet bi, comprendre nga, ngeen bokk ci wàllum communication bi ngeen seen. En tout cas maa ngi leen di big up et puis di leen di nuyu itam seen mbokku internet yi quoi. Big up gars yi, jaajëf.
Waxal Wéeruwaay TV sa kaw sa kanam.
Wéeruwaay TV ca kaw ca kanam, jaajëf.